Di leen wax sama reconnaissance, sama satisfaction ci Ndar ak li ko wër yépp, ndax depuis des années et des années Ndar daf ma témoigner benn attachement, benn reconnaissance boo xam ne léeg-léeg damay toog ba si yàgg ma ne lan laa defal waa Ndar wala laa defal borom bi ba waa Ndar teg ma fii ñu ma teg. Campagne bi campagne waxtaan la ci programme, loolu la ñu wax. Moo tax suñu mbébét bu yàgg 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 dafa mel ni Yàlla ak ñu koy defal, mooy fexe ba politique soppiku ba ni muy amee ci démocratie yi tax ñuy wax, citoyen bi yeewu ci mbirum politique ba ku ñëw di wax ak moom di nga ko wax programme, di nga ko wax xam-xam, di nga ko wax gis-gis, wala nga bañ a def politique. Moo tax bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi ci politique bi, gëm naa ni bu ñu continuer nii ñu nekkee, d'ici quelque temps dootuñu ñeme taxaw ci kanamu askan wi. Ndax politique bi ñu xamoon ñoom mooy randal ay milliards réew mi, boo paree wëlbatiku dem di jëndi ay nit pour ñu woteel la. Ñoom seen bopp xam nañ ne mbir mi jeex na. Moo tax fi mu toll nii seen wax boo koy déglu sax reetaan dalay jàpp. Maïmouna Bousso nee na focus tey, nee na ma gaay yi nee nañu focus bi ki ci waroon a jiitu moom moo koy yàq tout le temps. Ma ne ko mooy kan? Mu ne ma yow mii. Waaye gars yi léeg-léeg faw ñu xaw leen a raay tuuti. Ñun nag duñu saaga, duñu xaste, ndax loolu bokkul ci suñu yar. Waaye il faut ñuy waxtaan ak ñoom, ndax ñoom xam nañ ni ñàkk nañu bataayu terrain bi bu yàgg. Bi campagne bi dooree ba léegi, àdduna yépp a ngi toog di seetaan campagne bi. Waaye doole yemul de. Il y a campagne et campagne. Campagne yu yoxosu, raser les murs, wala dem toog sa kaw oto ñetti nit wër la, bokkul ak lii de, bokkul ak lii de. Moo tax comme amatuñu argument, non seulement perte nañu ñoom la bataille sur le terrain, waaye dañoo perte la bataille psychologique. Bataille psychologique, te loolu nag dafa bokk ci xare. Dañuy nettali benn xist boo xam ne jullit ñi dañu waroon dajeek yéefar yi ci ab xeex. Ñu ñëw ba foofu gis ni gars yi dafa mel ni ñoo leen ëpp doole fuuf, ëpp leen ci lim, ëppale leen ay gëléem ak i fas, ëppale leen ay xeej. Ñu ne ah, mbir mi dina doy waar. Benn waay ne yonent bi alayhi salaatu salaam: bàyyil ma wax la li ma xalaat. Nañu wut suñuy socc ñun ñépp, ku nekk dagg soccam rek di socc nag fas sa kanam. Mu am kenn ku jóge woon ci yéefar yi ñëw gis loolu, mu dem ne gaa yi ñoo ma gis ne mer nañu de, dañoo mer ba ñu ngi lekk ay bant. Xam naa ni bis bu ñu jàppee mbir mi du sotti. Loolu ci bataille psychologique la bokk. Moo tax ñi ma àndal ñëpp xam nañ ni dañoo démarrer campagne bi, ma xawoon a jóge ci grippe, démarrer ko ak sëqët bu ma xaw a sonnal. Médecin bi bindal ma ay pastilles yi may jël, pastille Valda. Ñu bindal ma ay pastilles yu ma jëndee pharmacie. Léeg-léeg balaa may commencer wax dama koy jël pour bañ sëqët bi sonal ma. Waaye ñoom nee nañu ndekete woo Waa ji ay affaire lay sex yoo xam ne moo tax bu ŋaangee rek réew mi yëpp topp ko. Xam nga loolu mooy perte nañu bataille psychologique bi, bataille psychologique bi. Moo tax bu may demati Casamance, moo tax bu may demati Casamance, comme gis nañu ñaari sër yu ma jigéen ñi takkal foofu, ñu ne wii waa ji de takku na ba dëgër. Bu may demati naa leen def leen ci ñetti abdu ak caaye bu rëy, ndax ñaari sër doyatul. Waaye bu ngeen gisee may wax lii lépp, àdduna nekk ci dëgg rek moo wóor, nekk ci dëgg rek moo wóor. Parce que li Alquran di wax: wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka annahum xushubun musannada, waaye nag yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim. Ku nekkul ci dëgg, ku nekkul ci dëgg, mën nga koo gis ci jëmmam nga tiit. Mooy léeg-léeg ñu taxawal seen armée nga jaaxle. Mën na bu ŋaangee wax nga tiit nga jaaxle. Waaye nag aay bi nee na dafa mel ni benn bant boo wéer ci mur rek, boo poussé mur bi bant bi daanu. Mu ne te boole si nag yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim, foog nañ ni lu yëngu rek ci ñoom la jëm. Noonu la ñu nekkee ak ñoom les 10 dernières années. Li taxoon ñu ñeme leen mooy xamoon nañ ni ñii nekkuñu ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg nag mbiram mënul yomb. Tey lañu gën a nekk ñàkk a nekk ci dëgg. Moo tax fu ñu romb bu ñu déggee Sonko sax, Sonko rek boo leen ko waxee seen àdduna tukki na. Waaye jàngat biñ ci war a jàngat ñun ñii mooy nekk ci dëgg ba ngay nekk pour opposition. Am na lu ko gën fuuf, mooy boo nekk buñ la Yàlla dénkee nga gën a nekk ci dëgg. Parce que li la nit ñi toppee bis bu jógee foofu rek, noonu la Yàlla dugalewoon seen xol, noonu lay xottiwaatee xol yi, génne la benn la ci ba ñu set ba nga set wicc. Mbir mi c'est pas les marabouts. Loolu ku ko xamul da ngay sonn. C'est pas les marabouts de. Léegi nag pour que mu nekk jë, day fekk yow li ngay woote saa soo xëyee na sa yéene sell ci li nga bëgg a defal sa réew. Loolu mooy tax nit ñi nga dugg seen xol. Bis boo ci génnee rek Yàlla mooy faxas ba ñu ne est-ce que waa ji sax boo rombee sax dañ lay yuuxu. Ay nit jiitewoon nañ fi réew mi, tey bu ñu romboon nit ñi yuuxu leen. Ma bëgg a wax tamit ci lu am solo, mooy nous avons le peuple le plus formidable de tout le monde entier, le peuple sénégalais. Gis nga unité bi ñu am ci suñu peuple bi, gisoo ko ci beneen réew. Du ethnie, du religion, nga nekk jullit wala nga nekk catholique wala nga ne sax adepte des religions traditionnelles, nga dëkk Ndar wala nga dëkk Ziguinchor wala nga dëkk Matam, ñun ñëpp benn Sénégal bi kott la. Yàlla may ñu loolu nag ñuy dugalante suñu biir, di kalante, di sëy suñu biir. Loolu doo ko gis feneen ci àdduna. Mën a waxante suñu biir ci suñuy làkk. Yàlla def ci làkk boo xam ne tey ñépp mën nañ koo déggante. Tey boo demoon ci yenn réewu Afrique yi, suñu làkkantewul français seen diggante, boo moytul duñu déggante. Loolu nag dara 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 mënu koo yàq ci Sénégal. Nous sommes un peuple uni, Un peuple fort du nord au sud, de l'est à l'ouest, dans une entité unique qui s'appelle le Sénégal. C'est au nom de cette unité nationale laa bëgg